Ahmad Beddi moo ko woyoon di laayee biir benn mbokkam. Yaa ngi dégg de, nee na ko inna siyaadata, cangeel, soo bëggee nekk sang, inna siyaadata fisnatayni, ci ñaari mbir la nekk. Fala takun yabnal mashaayixi fihima bi zahidi, bul dëddu ñaari yi, yow doomu sëriñ si, mooy xamlul mashaqati wa ihtimaalu azal wara, mu ne yenu jafe-jafe yi mbindeef yi, loolu ci la bokk. Moo tax mu ne ko waxtamil was wa daari, na nga maslahanteeg nit ñi, ndax mu daaraat dafa bokk, mu daaraat dafa bokkul ak mu daahana. Ñaar yu safaanoo la. Mu daahana dañ koo tere, yonent bi tere na mu daahana, mooy nga joxe sa diine ngir sa àdduna baax, looloy mu daahana. Waaye mu daaraat mooy nga joxe sa àdduna ngir sa diine baax. Moo tax woykat bi nee na: wa hamluka al aza listilaahi diini huwa al mudaaraatu bila taxmiini, wa hamluhu li ajli hazzi nafsi huwa al mudaahana biduni labsi. Wa hamluka al aza, nga yenu jafe-jafe, listilaahi diini, jafe-jafe yooyu leen koo yenu ngir rafetal sa diine, mu ne huwa al mudaaraatu, loolu la ñuy tudde mudaaraat. Yonent bi nee na umirtu an udaariya nnaas bila taxmiini. Waaye wa hamluhu, soo duggee ci jafe-jafe, li ajli hazzi nafsi, fekke sa bakkan la tax a jóg, huwa al mudaahana bi duni labsi, loolu mudaahana. Yonent bi tere na mudaahana, digal na mudaaraat. Moo tax mu ne ko waxtamil wasbir wa daari wa kaafi, wa daari, na nga maslanteeg nit ñi, wa kaafi, na nga fexe di doy nit ñi, wabzul, na ngay joxe la nga yor, loo yor bokk koog nit ñi, wasja yi tamit, na nga nekk jàmbaar, na nga ñeme. Melo yooyu nag, ba ma ko xoolee, fekk ñoo ngi ci Abdoulaye Dia, te gis naa mboolem melo yu nekk ci Thierno Abdoulaye Dia. Du man rek maa ko gis, ku nekk ak Thierno Ahmed Dia da nga gis melo yi nekkoon ci Thierno Abdoulaye Dia yépp ñoo ngi daje ci moom, ci wàccee gi sa bopp, ci wilaaya gi, ci mbaax gi, ci tabe gi, ci maandu gi, téye sa làmmeñ, bëggal ñépp li nga bëggal sa bopp. Melo yi du jeex. Cheikh Ahmed Dia, soo ko gisee rek gis nga Thierno Abdoulaye Dia.
Allah.
Aliou Ba def ma ne keroog man daal dama jaaxle, Thierno Ahmed Dia daal nekkaat na Thierno Abdoulaye Dia carrément 100%.
Allahu akbar.
Ndax fajar sax day fëgg nit ñi, day yeewu fajar di fëgg nit ñi pour ñu julli, kenn ñemewul tardé. Loolu mooy xaalu Thierno Abdoulaye Dia. Ndekete mbir mi doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay ko gën. Waaw, doon gi yomb na, waaye doon ko nag, loolu mooy li am solo, moom la ñëpp di sàkku, te moom Yàlla may na ko ko. Mënul ñàkk a nekkee noonu, ndax maamam mooy Cheikh Ibrahima Niass. Dañuy wax rek li baay ñaanoon, Yàlla na ko Yàlla nangu ci moom.
Amiin.
Nangu ko ci ñun ñu ñëpp. Maa ngi nuyu sama xarit, sama wëllëre, Cheikh Aboubacar Thioub. Cheikh Aboubacar Thioub moo ngi noonu, Babacar Thioub, yaakaar naa kenn du ko laajte, ndax kuy yër média yi dana faral di ko gis mu nekk jàngalekat. Li ma gën a neex ci mbiram mooy moom fu mu toll moo ngi yëngu ci xam-xam. Gis nga même mustala ilmil hadis, xam-xamu hadis, ni ñuy xamee hadis bi daa wér wérul, moo ngi koy jàngale ci biir réseaux sociaux yi. Muy défendre tasawuf nag, ñeme nag di def munaazara ci télé yi, ku ko woo mu wuyu ci bépp fànn. Def na munaazara ci ilmul hadis, gis naa ko. Def na munaazara ci ay xutbaaniya, ci ay xilaafa, ci position yu dëgër, dara du ko yëngal. Taalibe Baay nag noonu ngay mel. Te mbir mi xam-xam yitte la lool, ndax Baraam Jóob daa déggoon am ñuy wax ne mbir mi du ci xam-xam, mu ne déet, su nekkul ci xam-xam ci lan lay nekk? Baay dundam yépp ci xam-xam la. Ma ne leen maa naala sharaf al imamati bi jaami al azhar illa bi fadilati al ilmi. Baay Ñas soo gisee ñu koy tappal garaat di ko jiital ca Azhar, muy jiite te nit ku ñuul musu faa jiite, ma ne du réeraangee tax, xam-xam a tax. Wala naqussanna alayhim, waxul bi jahlin, waaye def na bi ilmin. Yàlla bi muy nettali, danaa nettali gaañe, waaye bi ilmin la wax. Te yonent bi musul jàkkaarloog Yàlla na Yàlla dolli ma lu dul ci xam-xam. Qul rabbi zidni maalan la wax, déedéet, du alal. Darajatan, daraja, déedéet. Maziyatan, déedéet. Shuhratan, déedéet. Wa qul rabbi zidni ilman wa rasulullahi mastazaada min cheyin illa min al ilmi. Yonent bi musul ut ndollal ci dara lu dul ci xam-xam. Kon mbir mi xam-xam la. Oustaz Babacar ci bu mi royukaay la ci faydu bi. Mbir mi bàyyi da doon jàngale, di liggéey, maanaam ñaari aynu yooyu dara féetewu leen ko, mooy aynul ilmi wa aynul amali. Moo tax bàyyi bañ ne bàyyi de toppul yoonu baayam, Baay Ñas tontu leen ne wa in qiila inna naakibuuna anil huda wa an nahji abdillahi aw nahji sharii, fa hal sanna abdullahi illa ishtigaaluhu bi ilmin wa diinin wa ittixaazul mazarii. Mu ne wa in qiila, suñu waxee ne inna naakibuuna anil huda, ñun de bàyyi nañ yoonu njub. Am na ñu ko doon wax bàyyi, xoolal bàyyi rek ni mu jubee, mooy jëmmug njub guy dox. Nga xool ko rek nga ne jeng na, bàyyi na njub. Waaje ca Mauritanie ak tawasini Mu ne moom tampon bu njub moom benn la woon, Yàlla jox na ko Baay, kutibat faridan ma laha min saani. Nga xool kooku jëmmug njub, nga ne ko bàyyi nga yoon wi. Bàyyi ne suñu waxee ne ñun jàng nañ, inna naakibuuna anil huda wa an nahji Abdillahi, jàng nañ ci yoonu Alhaaji Abdullahi, aw nahji sharii, wala jàng nañ ci yoonu yonent Yàlla Muhammad. Léegi sama question mooy lii. Bàyyi nee na damay joxe laaj: fa hal sanna Abdullahi illa ishtigaaluhu bi ilmin wa diinin wa ittixaazul mazari? Est-ce que Abdullahi lan la fi nekkee woon? Abdullahi sama baay, est-ce que sunnaal na fi? Hal sanna Abdullahi illa ishtigaaluhu bi ilmin, est-ce que du xam-xam la yittee woo woon? Xam-xam rek a ko ñor. Sàmm nag, ragal Yàlla ba masaa'il yi lu mu ci xamul daf koy bind, jël tukki fii ba Faas, lu mu xamul rek tàllale lii lan la, jàkkaarloog Abdul Karim bin Niis, 30 laaj yu tegal, su'aal ak jawaab, ñu tuddee ko Durratu Taaj wa Ujaalatul Muxtaaj. Ba tey Sénégal a ngi ciy njëriñu ci ay question yoo xam ne moo jógee fii dem ba Faas, jàkkaarloog Abdul Karim bin Niis ma nga xam ne mooy sëriñu Sukayri, di ko laaj mu koy tontu, ñu mu nekk téere ñu tuddee ko Durratu Taaj wa Ujaalatul Muxtaaj. Alhaji Abdullah yittewulu dara lu dul xam-xam, bi ilmin wa diinin, ak jaamu Yàlla, mooy ilmu ak amal, mooy ñaari aynu yooyu, wattixaasul mazaari, ak bay toolam, loolu rek la yittewoo. Ñun taalibe yi tamit suñ bëggee topp yoonu Baay, Baay nee na qad tadaa ahlu zamani li tarkil ilmi wa diini li ishtigaalil maali. Tey ñëpp ñoo wootoo dajaloo ne dañuy sànni diine ak xam-xam ci ginnaaw, libtixaa il maali, ngir alal. Gis ngeen loolu ci jeunesse bi, gis ngeen loolu ci jamono gi tey. Soo jëlee sa téere di jàng sax, suñu la rombee dañ la wax yaa ngi perte temps, yaa ngi yàq sa temps, xoolal kii neen day jàng, xam-xam la bëgg, day jàng. Dañ lay reetaan. Bu fekk yaa nekk ci dëgg nag, loo xam ne Yàlla def na yonent bi ak li ngay xam yépp, utal ndollal ci xam-xam. Te nit ki xamul dara, te waxtu wa nga am foo ko def fudul ci xam-xam, yaa ngi perte. Ndax yonent bi nee na ashaddu nnaasi nadamatan yawma alqiyamati man amkana lahu talabul ilmi falam yatlub. Kii gën a réccu ci mbindeef mi bés pencum Yàlla mooy ki mënoon ut xam-xam utu ko, nga jël sa temps boobu yóbbu ko ci leneen. Walil fata muhlatun fi dahri in zahabat awqaatuhu abasan lam yaxlu min nadami. L'imam Baarudi ca Égypte nee na walil fata muhlatun, nit ki ndaw doomu aadama gi am na muhlatun fi dahri, ci sa jamono gi ngay dund am nga ci temps bu la Yàlla may, da ngay féex lool, am jot. In zahabat awqaatuhu abasan, soo sàgganee ba temps boobu dem ci neen, lam yaxlu min nadami, sa dund yëpp ba mu jeex da ngay réccu. Moo tax jëlal sa dund boobu nga def ko ci xam-xam. Suñ la rombee di la reetaan sax, bu ëllëgee man qara al ilma wannaasu niyaamun takallama al ilma wannaasu qiyaamun. Képp ku jàng xam-xam ñi ñaa ngi nelaw, moom moo ngi yeewu, dana musa waxtaanee xam-xam bi, moo ngi toog, ñi ñaa ngi taxaw. Takallama al ilma wannaasu qiyaamun. Mbir mi xam-xam moo tax walastu muazziman fil kawni illa saxiixa al ilmi wal adab al lubaaba. Ku waxoon loolu mooy Ahmad Shawqi. Walastu muazziman fil kawni, man màggaluma dara ci kawnu gi, mbindeefu Yàlla gi, gisuma ci lu may màggal, illa lu dul saxiixa al ilmi, xam-xam gu wér, wal adab al lubaaba, ak teggin boo xam ne mooy lubaab bi, mooy jëmmuk teggin. Teggin nag suñ ko waxee adab arab yi moo ngi ci, nax woo ngi ci, luxaa ngi ci, yaa ngi dégg. Suñu waxee adab tafsiru alquran a ngi ci, suñu waxee adab balaaxa ak ñetti bànqaasam a ngi ci, ba di bayaan ak maani, suñu waxee adab aruud a ngi ci biir. Mu ne gisuma ci kawnu gi lu may màggal lu dul xam-xam ak adab, wala adab al lubaaba. Kon ñun am na point boo xam ne dañ ko sàggane, surtout ñi askanu ci Baay, te Baay point boobu la gënoon màggal, point boobu la gënoon rëyal. Fekkee wu ma jamono Baay de, waaye xam naa Medina lépp ay jàng la woon, jàngukaay la woon. Imaam Haaruna mii ci dana fàttaliku Seydi Ali Cissé daan na jàngale, ba kii Caam, Ahmadou Caam daan na jàngale, Baay daan na jàngale, ni mu tudd Thierno Hassane Dem, ñoom daan na jàngale. Mbir mi jàng la, Serigne Bay gaa yëpp dañ daan jàngale. Medina ay jàngukaay la woon rek. Waaye fi mu ne nii pour nga dox ba gis ku téye téere di jàng sax, affaire bi daf lay reetaan la soo gisee téere sax, ku téye téere sax di jàng. Kon ñun fi mu ne nii ñoo ngi jiital geen, bàyyi bopp bi ci ginnaaw, nañ dellu yittewoo jàng ak jàngale. Oustaz Babacar Thioub ci loolu rek la nekk. Gis naa mu ubbi internat bu bees, macha Allah, mbir mi ci kanam. Yàlla na la Yàlla yëkkati, Yàlla sàmm la, ndax adduna bi soxlawul lu dul kuy jàng di jàngal. Lépp lu dul loolu rek, yonent bi wax na ko ci hadis, kun aliman aw mutaalliman, soxlawul ñuy répété waat hadis yooyu. Waaye dafa am ñu Yàlla tudd sax juróom-ñaari nit ci alxuraan, Yàlla ne xamal na leen, ñooñu kenn ëpp leen maqaama. Allahu Allama sab'atan fi zikrihi faaqu bihi kullal wara wa tahammadu. Allahu Yàlla, allama xamal na sab'atan juróom-ñaari nit. Yaa bàyyi netteel na ko ci Riyaadu Tafsir. Allahu allama sab'atan fi zikri. Am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne Yàlla mu ne moom moo leen xamal. Faaqu bihi, ngir li leen Yàlla xamal ak jëmmu xam-xam ak ngeneelam, faaqu bihi, raw nañ ci kullal wara, mbooleem mbindeef mi, wa tahammadu, ñu sant ci Yàlla. Ñooñu ñan la? Ñu ne hum Aadamun, Daawudu, Isa, Yusufun, Xadirun, Suleymaanun, yalihim Ahmadu. Juróom-ñaar ñi ma la limal nii ci bayti bi, soo demee ci Alxuraan da nga fekk kenn ku nekk ci ñoom Yàlla ne maa ko xamal, maa ko jàngal. Ki njëkk mooy Aadama. Wa allama Aadama al asmaa. Yàlla ne moo xamal Aadama tur ya. Luy résultat bi? Nga am taalibe bu toll ni malaaka, malaaka ak ni mu toll, sujuudal Aadama ngir lan? Ngir jëmm xam-xam gi Yàlla def ci Aadama alayhi salaam. Xam nga kay ndekete loolu lu rëy la. Bañ dale da ngay ubbi Alxuraan, dugg Baqara rek, saar bi gën a rëy rek, du yàgg rek nga gis Yàllaa ne maa ne malaaka yi nañ sujuudal Aadama. Ñu ne ah, lii rëy na, lu toll ni malaaka di sujuudal Aadama, lan moo xew? Yàlla ne ndax maa ko xamal loo xam ne malaaka yi xamuñu ko. Wa allama Aadama al asmaa kullaha. Te tur yooyu laaj na ko malaaka yi, ñu ne subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, ñun xamuñu loolu. Mu ne kon nag Aadamaa ngi nii, maa ko xamal, na leen ko xamal ngeen sujuudal ko. Nekk sujud booboy àllarba moo indi xidma yi nga xam ne moom lay jàngkat yi di xidmaal seen sëriñ. Aadamu moo ngi noonu. Daawudu, xam ngeen Daawuda, wa allamnaahu san'ata labuusin. Yent Yàlla Daawuda, Yàlla ne maa ko xamal ni muy ràbbe yére. Bokkoon ak Luqmaan jamono. Luqmaan ñëw fekk Daawudaa ngi ràbb. Luqmaan Hakim la, Yàlla xamal na ko 4000 xam-xamu hikma. Mu ne waaw, saa waay moom lu muy ràbb, mu bëgg koo laaj. Mu ne ah, wax de su nekkoon xaalis kon noppi or lay doon, xaaral ma noppi, ndax moom hakim la moom Luqmaan. Ba mu noppee, Daawuda ràbb yére ba pare, yëkkati ko ne ni'ma dir'u saalihu, ah, ni'ma dir'u li rajulil mujahid. Mu ne est-ce que yére bi yére gu baax a ngi ni ñeel ku bëgg a xeex jihaad ci yoonu Yàlla. Mu xam ne ndek yére bi dañ ko ràbb pour ku bëgg a xeex, dir u la bu koom-koom la. Mu ne waaw, su ma waxoon yàq sama batire. Ndekete yoo, fa ma nadimtu ala sukutiya marratan wa laqad nadimtu ala alkalaami miraara. Musuma noppi ba réccu ko, waaye yàgg naa ba may wax rek réccu la ma waxoon. Moo tax ma ne woon waaja: lam tu'ta ma uznayka nutqan wahidan illa li tafhama qabla an tatakallama. Yàlla jox la ñaari nopp ak benn làmmiñ, lu dul balaa ngaa wax nga déglu bu baax, déglul gauche, déglu droite, su soxlawee nga wax nga doog a wax. Mais xoolal kii ñu jox xam-xamu 4000 xam-xamu hikma, mu ñëw bëgg a laajte ne xaaral ma noppi. Ba mu noppee ñu xamal ko te fekk yàqul ba tiré. Kon nañuy bëri di noppi. Gis nga réseaux sociaux yi, soo ko toppee, luñ la laaj rek wala lu xew rek nga dugg ne da nga interview wala nga dugg ne da ngay radd. Man benn waaye nee na ma: waaw, di wax na lii, lu tax tontu woo ko? Di wax na lii, lu tax tontu woo ko? Ma ne ko déedéet. Law anna law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha saxru misqaalan bi dinaari. Waa ji neen su nekkoon ne xaj bu mbow yëpp nga sànni ko doj, doj yi dinañ jeex cher ba mel ni or. Pour nga am doj, nga am or moo koy gën a yomb. Law kullu kalbin awa, su nekkoon ne xaj gu mbow rek alqamtuhu hajaran, ma sànni ko doj, doj yi dañuy manqué ba sooy mujj di am doj moom ak am or ñooy yem. La asbaha saxru misqaalan bi dinaari. Te ñenn ñi jaruñoo tontu, ndax li leen neex mooy ñu dégg ne yaa ngi tontuwante ak ñoom, te fekke jaru ko. Cheikh Ahmad Tidiane yi waaja ko ŋàññi woon, ñu ne Cheikh Tidiane yi doo ko tontu. Ah, mu ne faman huwa hatta yaxmila nutqa an fami ilayhi wa tamsi baynana sufaraa. Faman huwa, waa jooju may ŋàññi mooy kan? Hatta yaxmila nutqa min fami, ba muy am kàddu di jóge sama gémmiñ gi di dem ci moom.
Allahu akbar.
Ilayhi wa yamshi baynana sufaraa, ñit ñi di defar suñu diggante di àtte, ñu ne kan ak kay ñooy xeex, ñu ne man ak moom ñooy xeex. Mooy waa joojooy kan? Dama am jotam.
Allahu akbar.
Moo tax nañ wàññi wax yi, surtout ci réseaux sociaux yi. Bëril jaamu Yàlla yi, bëril xaatir yi. Suñuy waxtaan nañuy waxtaan ci maarifa billahi, continuer suñuy sayru yokku, ndax bàyyi def ne fa alladi yaliqu bil muridi an laa yaqifa sayruhu illa ida lahiqa bi wa ashkala alayhi xaaluhu. Taalibe bi li ko war mooy ne am dawaamu taatushi fillah, fu mu toll nay mar Yàlla, fu mu toll na mar Yàlla, mel ni tey la doog a soobu jëm ci Yàlla. Ku nar a texee ci góor Yàlla yi, maqaama goo yegg rek da ngay dégg ba ca kanam di la wax amaamaka maa tatlubu, li ngay wutan sa kanam. Cheikh Abdoulaye Dia nee ne Ceerno Abdoulaye Sakho moo ko ne Man xaasa fi bahrin la saahila lahu la raxata lahu. Kuy xuus ci géej gu amul tefes, kooku warul noppaliku. Te gis nga, asayru ila llahi yantahi bil wusuli ila llah, wa amma sayru fi llahi la yantahi li anna Allaha la nihayata lahu. Góor Yàlla yi nee nañ sax dox sayru ñetti façon la. Asayru anillah, nauzu billahi min haza sayr, wa sayru ila llah yantahi bil wusuli ila llah, wa sayru fi llahi la yantahi, wa samma axaru maknunun bi lujjatihi man ahsana alxawsa fi tayaarihi zafira. Foo toll rek pays baa ngi lay woo ne la am na lu nekk sa kanam lu des. Comme que noonu la kay, pays baa ngi lay wax am na lu des, soxlawul ngay gestu ñeneen, ngay gestu mbindeef mi. Foo toll na nga am taatush ci Yàlla, ngay continuer sa sayru. Foo gis ku la tane, nga dem wuti lam la tane ca Yàlla. Ndax Aliyu bañ ko ne: hal indakum min kitabin xassakum bihi Rasulullah? Est-ce que yéen ahlul bayt da ngeen a yor téere goo xam ne yonent bi moo leen ko jagleel? Mu ne: laa, illa kitaabullahi aw fahmun utiyahu rajulun muslim. Lu dul téere Yàlla gi wala benn dégg-dégg goo xam ne Yàllaa ko may suñ mbokkum jullit te yoruñu ko. Wan na la ne ndeke yow loo am xam-xam, sa mbokkum jullit Yàlla mën na ko dénk ci Yàlla loo xam ne amoo ko. Taalibe bi, su nekkee ne yow sa mbokku taalibe la, nga gis mu am ci Yàlla loo dégg-dégg boo amul, topp ko mu defal la ko sayru yokku la. Firiwul nag dafay def jéng ci sa doq gi ne la léegi nekkaat nga sama taalibe, wala bàyyil sa sëriñ bu njëkk ba, tey fi mu ne nii maay sa sëriñ, kon mbir mi nekkatul Yàlla. Waaye su nekkee ne Yàlla la, ñu ñëpp ñoo bokk bàyyi, ñoo ngi ci jardin bi, ñoo ngi ci faydu bi di xuus. Su ma la gënee dégg Yàlla, nañ toog waxtaan. Ñu njëkk ña dañ daan def muzaakara, kenn ku nekk yokk sa morom, te fekk kenn ku nekk doo jël sa morom ne sama taalibe la, wala il faut nga beesalaat. Soo beesalaatul, du li ma xam du ma la ko xamal. Xanaa nekkatul Yàlla, xanaa bokkatuñ bàyyi, xanaa bokkatuñ faydu bi. Moo tax nag Allahu allama sab'atan min zikrihi faaqu bihi kullal wara wa tahammadu. Bokk na ci Aadamu alayhi salaam, yonent Yàlla Aadama. Waaye Daawudaa ngi ci, Isa moo ngi ci. Isa soo demee ci Alxuraan da nga fekk mun Yàlla ne wa yuallimuhu alkitaaba wal hikmata wa tawrata wal injil. Yàllaa ko xamal loolu. Moo tax Isa lañ koy coow tuuti la. Daawuda ba ko Yàlla xamalee lu mu ko njëriñ, Yàlla moo ne ci Alxuraan: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab. Maa ko jox xikma, jox ko fasla alxitaab moom Daawuda. Ngir lan? Yàlla def ko xamal ba ñu ne ki njëkk a wax amma baadu yonent Yàlla Daawuda la ci kaw suuf. Mooy kàddu gi gën a siiw, gi gën a wér. Am na ñu koy yóbbu nag ci Qus ibnu Saidat al Ayaadi. Kooku mooy xatibu suuqi Ukaza ca jaahiliya. Moo daan wax: laqad alima alxayu alyamanuuna annani ida qultu amma baadu anni xatibuha. Wala doon gaa yi di daje borom fasaaxa ya ca suuqu Ukaza, ca marché Ukaza. Mu ne gaa yi suñ déggee amma baadu rek xam nañ ne man maa taxaw ci minbar bi, maay taxaw, maay xutba. Waaye yonent Yàlla Daawuda la Yàlla njëkk a may fasal xitaab, moo njëkk a wax amma baadu, Daawuda alayhi salaam. Ndax lan? Yàlla def ko xamal. Isa tamit fi mu nekk nii, xoolal rek, ku dee génn àdduna yaa ngi am 33 ans, te suñ limee àdduna bi tey ñu ne limal la 2 milliards, 2 milliards doomu aadama yoo xam ne nee nañ sa taalibe lañ. Kon xam nga ne yow tuuti woo, ku màgg nga. Kooku mooy Isa alayhi salaam. Nga jàll ci ña Yàlla xamal, yonent Yàlla Yusuf: wa yuallimuka min taawili al ahadith. Alquran la, zalika mimma allamani rabbi. Kon kooku Yàlla xamal na ko. Luy résultat bi? Wala rek nit ki da ngay tàmbali di raam, soo gëmul Yàlla yaakaar ne fa la yem, te fekk Yàlla ngi la dencal lu rëy, xamoo ko. Fa baynama al maru fi afkaarihi walihun is xalla yusrun lahu min duni ma sababi. Yusufa dañ koo jël sànni ci teen. Xam nga teen nga nekk fay fan, gisoo lekk, gisoo naan, te lu nekk nga ca teen bi mën na laa màtt. Ba sax am na yu ko jéemoon màtt, bokk na ci nee nañ jaan. Ba Jibril yuuxu jaan bi, fa la jaan jaar tëx. Jaan du dégg, xam nga dafa tëx. Jaan su doon dégg du màtt nit, waaye du dégg, moo tax day ñëw rek ba dajeek doomu aadama màtt ko. Waaye jaan su doon dégg du màtt nit. Jibril moo ko yuuxu, mu jaar fa tëx. Yonent Yàlla Yusufa ngi ci teen bi, rus na sax ñaan Yàlla. Xoolal rek ak ndawaay gi ak tuutiwaay gi, di wax Yàlla: yaa giyaasal mustaxiisin wa yaa sariixal mustasrixiin, anta tara makaani wa taalamu xaali wala yaxfa alayka shay'un min amri. Xoolal, wala yaxfa alayka shay'un min amri, mu ne sama mbir mi xam nga ko, soxlawul ma lay ñaan. Loolu maqaama la. Baay Ñas dund na maqaama googu ci Yàlla. Lakinnani taxastuhu wakilan taadduban faxtaarani xalila. Fi ma toll nii man Baay, dem naa ba kankan, Yàlla mooy ma kun-kun, lu ma soob su ma waxee amal mu am.
Bàyyi doo wax la na am rek mu sotti benn yoon. Bàyyi ne déet, lakinnani taxastuhu wakilan, rus naa Yàlla, rus naa di ko ñaan, ta'adduban ngir tegginu ci xadara bi. Faxtaarani xalila. Bàyyi nee ne am na maqaama yoo yegg ci Yàlla, suñ la laajee loo bëgg sax da ngay wax bëgguma. Waaw, moom boppam lay wax, ndax sekkerem sirrom laaj na ko ndax dangaa bëgg. Bàyyi ne ko law kuntu uridu la aradtu an la urid, fallazi yuridu al murid fa zalika allazi urid. Su ma doon bëgg damay bëgg ñàkk bëgg. Su ma doon bëgg damay bëgg ñàkk bëgg. La kay bëgg di bëgg, ndax Yàlla bokk na ci turam yi murid, mooy kay bëgg. Fa allazi yuridul muridu, mu ne kay bëgg la muy bëgg, fa zalika allazi uridu, mooy loolu laa bëgg, mooy li Yàlla bëgg, loolu laa bëgg. Mu waxaat ne wa yakfika jahlan an turida siwa allazi yuridu fa za la shakka jahlun murakkabu. Bàyyi nee na wa yakfika jahlan, doy na la réeraange, an turida ba ngay bëgg, siwa allazi yuridu, lu dul la Yàlla bëgg li, fa za la shakka jahlun murakkabu. Bàyyi nee na réeraange gu tegaloo mooy nga bëgg wëlis la nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Kon yonent Yàlla Yuusuf am na garaat gu rëy, sànni nañ ko ci teen bi, mu jóge ci teen bi, ñu yóbbu ko jaay ko daraahima maaduda wa kaanu fihi min azahidin ci sotu Yuusuf. Te boobu xale la de, ñu jaay ko ay dërëm. Mu jóge foofu fañ ko jaayee, jóge ci teen bi, jóge fañ ko jaayee woon, ñu yóbbu ko ca kaso ba. Kenn ku nekk xam na ne yonent Yàlla Yuusuf dugal nañ ko ca kaso ba. Bañ ko fa dugalee, ndekete yoo moom fàtte na am na maqaama gu mu amoon ca teen ga. Muy wax waa ja génn ca kaso ba, uzkurni inda rabbika, soo demee tudd ma ca patron ba. Yàlla ne ko ah, yow ñu sànni la ci teen, nga am maqaama rus sax jooytu, ngay wax nit soo demee ci patron bi uzkurni inda rabbika, tudd ma foofu, danaa la bàyyi ci kaso bi. Xarafu uzkurni inda rabbika, uzkurni inda rabbika, xaraf yi 12 xaraf la. Yàlla bàyyi fa yonent Yàlla Yuusuf 12 at ci kaso bi, ndax la mu wax waa ji uzkurni inda rabbika, soo demee ci patron bi nga fàttali ma, nga fàttalil ko samay mbir pour mu génneel. Yonent Yàlla Yuusuf jaar foofu yépp génn, nekk lan? Buuru Égypte. Mu nekk koo xam ne amin la. Inni la hafizun amin. Gis ngeen ko, mu nekk expert comptable, nekk tamit amin, daal di gérer Égypte lu toll ni Égypte ci jamono jooju. Lu waral loolu? Yàllaa ko xamal, lépp ci xam-xam la. Soo demee Xadir, benn waay Yàllaa ko tudd ci Alxuraan ne Moussa, yaa ne yaa gën a xam Yàlla ci kaw suuf, maa ngi lay yëgal ne am na ku nekk ca Majmaul Bahrayni, moo ngi tudd Xadir, Ahmad ibnu Malkaan mooy turam. Xadir dañ ko koy woowee rek, waaye Ahmad ibnu Malkaan mooy turam. Ñu koy dàqantale Abul Abbas. Ñoo ngi profité di nuyu ahda shabab alladina lahumul wijha asadiqa fillah, alshair alfata najib allabib Abal Abbasi, tahiyatuna ilaykum. Yonti Yàlla Moussa yaakaaroon ne moo raw ñëpp, Yàlla ne ko ah, loolu nag balaa nga kaa xam il faut nga dem ca Majmaul Bahrayn. Am na fa ku la mën a yokk ci Yàlla. Am na li ñuy jëlee ci yonent Yàlla Moussa lu bari, mooy soo xamee barabu sàngam am na ku fa nekk te man laa yokk ci Yàlla, mu ne bul tayal, yoral yitteeg yonent Yàlla Moussa. Moussa def ne ba far ñett jóg ne laa abrahu hatta abluga majma al bahrayni aw amdiya hukban. Du ma den di dem ba yegg ca Majmaul Bahrayni, ma yegg fa kama Yàlla di wax ne mën na maa yokk ci Yàlla, wala ma continuer dox 700 at wala lu ëpp loola. Kon ndekete kuy tarbiyu sax wala ku jël tarixa yoon jëm ci Yàlla, dama lay wax nga yor yitteeg yonent Yàlla Moussa, laa abrahu hatta abluga majma al bahrayni aw amdiya hukban. Mu gàdduwaale taalibeem, mooy firi ne sooy dem di ut ndollal, bu làqatu say taalibe ne leen damay uti ndollal, ndax xam nañ ne xamoo lépp, am na lu la réer kay. Ayaa man yadda'i fil ilmi maarifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashyaaw. Bañ yeggee Yàlla ne fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Fekk nañ fa benn jaam ci sama jaam yi. Yàlla tudd jaam ji di ko melal melo yu kowe, bu nekk conférence la. Waaye wa allamnaahu, man maa ko xamal, min ladunna, jëlee ko ci man, ilman, xam-xam. Moo tax Xadir bi ko Yàlla xamalee xam-xam, luy résultat bi mooy am na taalibe bu toll ni Moussa. Est-ce que xam ngeen kuy Moussa? Moussa mooy zalikal waliyu, waliyu la. Mooy zalika nabiyu, nabiyu la. Zalika rasulu, rasul la. Wa huwa min ulil azmi min ar-rusul, bokk na ci juróomi yonent yi gën a màgg ca Yàlla. Wa huwa saahibu tawraat, mooy borom tawraat 1000 saar. Wa huwa kalimullahi, mooy kiy wax ak Yàlla. Maqaama yépp mu daal di nekk taalibe koo xam ne du yonent, mooy Xadir.
Nga xam ne nekkate Yàlla xamal la rek am solo. Su la Yàlla xamalee, man nga am taalibe gu mel ni yonent Yàlla Muusa. Mooy Xadirun Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan, ayyuha nnaas ullimna mantiqa tayr. Yéen nit ñi, man Suleymaan de Yàlla xamal na ma sax njanaaw yi lu ñuy waxtaane, xar yeeg béy yi, melentaan yi, diggante mag melentaan ba man na 200 kilomètre. Melentaan bi di wax ayyuha namlu, ya ayyuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yashuruna. Suleymaan a ngi dégg wax bi, ndax alqutb yatasarrafu ala 60 aalaman, addunya wal axira aalamun wahidu min tilka al awalim. Ndax moo doon rasul ba, moo doon nabiyu ba, moo doon qutbu ga, moo doon waliyu ga, moom Suleymaan. Yàlla xamal ko, jox ko adduna bi yëpp, teg ko ci loxoom, ne ko yaay chef nag nit ñi, ba ci jinne yi ñoo gën a kàccor, waaye wa xayyisil jinna anni qad azintu lahum yabnuuna tadmura bi sufaahi wa damadi, fa man ataaka fanfaahu bi taatihi kama ataaka wadlulhu ala rashadi, wa man asaaka fa aaqibhu muaqabatan tunhi zaluma wala tabqun ala danadi. Kooko yonent Yàlla Suleymaan. Lii mooy résultat bi, ndax Yàlla daf ko xamal. Moo tax ma ne mbir mi xam-xam la. Sallal ilahu alayhi summa alayhimu maa daama fil kawnayni abdun yaxmidu. Ma ne Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi, topp ci yonent bi mooy juróom-ñaareelu gaaya. Wa allamaka maa lam takun taalam. Man Yàlla maa la xamal yow yonent bi loo xamul woon. Wa kaana fadlullahi alayka azim. Te ngëneelug Yàlla lu rëy la ci yow. Kon ruq la bu ma jàddoon rek pour nuyu Aboubacar Thioub, di ko ñaax nag ci lim nekk, macha Allah, ci yëngatu bi ci xam-xam bi. Maa ngi nuyu sama xarit, sama wëllëre, di xaafidu kitaabillah, nekk borom xam-xam fële ca campement Ngexoox, mu ngi noonu, Oustaz Souleymane Dem. Di nuyu setu Cheikh Abdoulaye Dia, di Ceerno, ñu tuddee ko Ceerno Abdoulaye Dia, di ku baax, doomi ku baax, baayam mooy Ceerno Abdul Wahab Aaj, zikarkat gu mag gi. Moom dafa fëll di zikar, ma ne ko manul ñàkk. La budda libnil ayki an yatarannama. Yow moom doomu Abdul Wahab nga xam ne zikarkat la, ñëpp ñoo ko ràññee ci loolu. Xadjatu di doomu Cheikh Abdoulaye Dia, jur la nekk sa yaay, te Xadjatu nekk majzuba, nekk aarifa billahi, nekk zakira. Ma dem ba Zuwayraat fekk leen foofu, gis lu ñuy dund ci Yàlla. Adduna bi yëpp ñu def ko muy zikar, taxañ ko yëguñ dara li yëngu ci àdduna, Yàlla rek la ñuy dund. Yow soo ñëwee di zikar, yaa ngi dégg de, du bettul kenn, ku la xamul rek lay bett. Yaa ngi ci yoon bi, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm yow tamit, Yàlla yokku la ci zaahir rek ci baatin, ci daraja yonent bi. Ñoo ngi nuyu Imaam Dagga Sarr, di professeur u xadara bi, di alim bi, yaa ngi dégg de, di muhaadir bi, nekk nit ku baax moom tamit, wàccee boppam, yelloo bépp teraanga. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na yokk toujours ci barke Alxuraan, ci daraja yonent bi. Oustaz Baye Thiam moo ngi ni sama wet. Am na ñoo xam ne léeg-léeg su ma leen présenté sax day xaw a mel ni ku taxaw di présenté boppam, fekke jaru ko. Dañ doon nuyu gan yi. Yaakaar naa képp koo xam ne jaaruñ sa tur rek, suñ bët moo teguwul ci yow, waaye nag yaa ngi ci biir xol yi. Silla moo ngi noonu, Papa Diallo moo ngi noonu.
Sidi Ali Ba.
Ali, Sidi Ali, Sidi Ali moom daanaka mooy borom xadara bi. Sidi Ali Ba Sengodi Ba, di rakk Cheikh Ibrahim sama xarit, di doomu Alaaji Baabu ca Ngodi Ba. Yaakaar naa ku yër téere yi dana gis li Baye wax ci waa Ngodi Ba. Loolu doy na ndam. Ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare.